Seen chaîne bi di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Allahi wa barakaatu. Mbokki daara ji, maa ngi nuyoo tey siyaar di ko teg ci loxol Sëriñ Xaadim ak Sëriñ Xabbaan. Yal na Yàlla nangu ñaan yëpp te Yàlla na ko Yàlla boole. Ñu ngi siyaare mbokk yëpp nag ci al ashrul awaaxir yi ñu nekk di bis yu tedd. Ñaan sunu borom defal ñu ci tawfiq ak taysiir. Li ci nekk ci aw jiw lépp Yàlla nañ ci Yàlla jotale. Laaj nee na soxna su doon gis baax, waaye ci biir koor gi mu set nag ci guddi gi, waaye jot te sangu, ndax bu fasee koor ga dana wér? Waaw, bu fekkee set gi wér na ko njëkk fajar rek, day yéene woor. Bu ma nee sangu ci diggante bi moo gën, bu sanguwut ba fajar jotit du tee koor gi day wér moom. Moo janaaba ñooyam, xëyee janaaba ak xëyee sangu war la te defoo ko du tee sa koor baax. Kon bu setee rek, bu ko leere ne set na moom day yéene, bu sanguwut it dana yéene woor, koor ga dana baax insha allahu taala. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ku ko defal ay leeral ci li'tikaaf. Li'tikaaf ak jaamu Yàlla la goo xam ne naafila la ci naafila yiw yi, jëf yu baax yi nga xam ne sax na ne yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dañu daan ko def ci fukki fan yi mujj ci Ramadan ba ni mu génnee àdduna sallallahu alayhi wa sallam. Waa këram it daan ko def. Sëriñ bu mag it sax, sëriñ bu mag bi it radiyallahu anhu sax na ne daf daan li'tikaaf fukki fan yi mujj ci Ramadan. Li'tikaaf ak jaamu Yàlla goo xam ne day taqoog woor ak jàkka, jàkka joo xam ne jàkka yi mbooloo mi la, bu waxtu jotee kum neex ñu julli si ko, waaye waxuñ jàkka joo xam ne sa biir kër la nekk, sa waa kër dong ñoo fay jullee. Kon li'tikaaf ci jàkka ju ñëpp sañ jullee lañ koy defee, day ànd ak koor it. Aji li'tikaaf ji lam fay def mooy jaamu Yàlla ci julli, jàng alxuraan, zikar yu mel noonu. Waaye loo xam daal dafay gën a jegeel boroomam, di gën a dindi ay, di faj ay jàngoroy bakkanam. Moo tax di li'tikaaf di bind alxuraan wala di yër téere xam-xam, loolu dañ koy tere. Da ci bëgg boo fa nekkee moom jokkaloog sa borom ci ay munaajaat, ay adaya ak di jàng alxuraan ak di julli, loolu la ñuy bëgg mu di ko def. Su ko defee nag bu julli jotee na ci ab koñ ci biir jàkk ji, bu julli jotee mën naa ñëw ci, mu ñëw ci mbooloo mi julli, delloo fa nekkoon. Li koy génne mooy aajoy doomu adama. Bu fekkee amut ay wanag, bu bëggee wàcc mën naa génn dem waa ji ñëwaat. Su ko defee li nga xam ne mooy li mënta ñàkk mooy bis, ndax day ànd ak koor. Kon li gën ku koy def, bu fekkee benn bis lay def, mu dugg fa balaa jant bee so, fanaan fa, yendu fa, bu jant bi sowaatee ba mu dog, bis man na. Waaye ku fa dugg njëkk fa jarit baax na bis bu njëkk bi. Waaye nag liñ gën a taam mooy gën jaa néew na mat fukki fan, gën jaa néew na mat fukki fan boo koy def. Weer nag mooy fi mu yem, bu ko xasee weesu dañ koy sib. Lixtikaaf lu ëpp weer dañ koy sib ci masab Malik. Kon loolu mooy lixtikaaf di jaamu Yàlla goo xam ne bëgg nañ ki koy def it na doon ku doylu, koo xam ne maanaam am na ab dund bu mu mën a bàyyeel waa këram, waaye am na it lu mu yóbbaale loo xam ne du lixtikaaf ba mu yàgg mu génn di wuti lu mu lekk. Na waajal benn, mën nañoo defar di ko indil, bu dog jotee mu dog, wala boog mu yóbbu ay jumtuwaay yoo xam ne dana ci mën a jëfandiku ba may lixtikaaf di mat. Jaamu Yàlla gu am solo la goo xam ne ku baax a baax la. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nit koo xam ne ajagul Màkka ndax dana sañ a dem dafi umra. Jublu ko de, umra moom du farata, sunna la. Bu fekkoon nag xëy na dafa dem Arabie Saoudite ci jamono joo xam ne mën naa am leneen ak fa yóbbu te mayuñ ko mu toog ba aj jot, wax da ko faa fekk mu mën a umra, mu umra ñibbisi, loolu dara nekku ci. Amaa jubloo dem ne day umra ji te la muy umra bu ko dajale woon bu aj dëkkee mën a aji, loolu nag def lii farata moo gën a yey. Ki nga xam daal mën naa umra te du aj, ñaare mooy koo xam ne daa nekk Màkka ci waxtu woo xam ne du waxtu aj, moom mu dem def umraam, ndax du bu fekkoon ne dañ koy may mu toog ba aj jot mu def ko baax na, waaye mën naa am dañ ko may diir boo xam ne diir bu gàtt la, aj du ko fa fekk, kon mën naa def umraam ñibbisi. Waaye bu fekkee fii la jógee nga xam ne li ngay paas ngir umra ji boo ko seetloo moom ngay paas ngir aji, kon nag dugal ko ci farata ji moo gën a yey di ko def ci naafila.
Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj asakay li ñuy wax muurum koor lay laaj luy atteem. Muurum koor farata la, Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moo ko farataal ci xeet bi, ci képp ku ko man. Nga xam ne bisub it am nga loo dunde mu des, am nga loo dunde yàgg sa njaboot, bu desee des wa muurum koor war na ca yow ak ñi nga war a dundal ñëpp, nga génneel leen ko. Mu nekk ab saa, bu dee fii 2 kilo liibar lay doon. Génne ko ñam nag moo gën, ndax génn ci wuute gi du tee nag génne xiima ji boo ko defee mu doy incha allah. Xool lim tollool ci xaalis, waaye génne ñam mooy li nga xam ne moo gën, ndax wuute amu ci, werante amu ci. Loolu lañu sant nit ki. Génne gi it génne ko njëkk ñuy julli ayit la lañ ko santaane. Sallallahu alayhi wa sallam nee na ku ko def ginnaaw julli it ab sarax la ci sarax yooyu, nekkatul murum koor dëgg-dëgg. Wallahu taala alam.
Nit ñi buñ dee togg ci bëccëgu weeru koor dañ koy mos ba xam fu caf ko gi toll yàbbuwaat. Mu ne muy laaj lan mooy attab loolu ci lislaam.
Xeetu yooyu yëpp day ci mazhabu Maalik dañ koo sib, dañoo sib mos xorom, mos suukar, mos yooyu ñuy mos yëpp rek ba xam saf na wala safut, dañ koo sib ndax lu ci rëcc jàll rek day yàqu koor. Moo tax sib nañ ko. Bu fekkee def na ko nag dara rëcc jàll moom koor ga baax na. Loolu mat na bàyyi xel. Li ci des it jàpp naa ne ku mën a togg moom war naa mën a togg aw ñam daf ca lam cee def, bu dee suukar mbaa xorom du jar mu di ko mos te dana xam ne saf na. Loolu xibra la, nit ñaa ngi koy def. Kon bokk na ci li war a jàngale, xam ne bu nangam mu tollee nangam, nangam mu koy suukar, nangam mu koy xorom, loolu ci war a jàngale bokk. Boo du jar di ko mos, waaye faaw nga mos door a xam ne saf na wala safut. Loolu ci tële togg la bokk, nañ ko bàyyi xel.
Mbokk mi day laaj mu ne lan mooy atteb jëfandikoo tuufaay ci bëccëgu weeru koor.
Ci mazhab Imam Malik tuufaay dañ koy tere, ndax moom bunt bi ñu koy def bët bunt buy jàll la. Saa bu ko nit ki defee mu àgg ci ak boleem mu yëg ko mu saf foofa, dañuy jàpp ne kooram day yàqu. Moo tax dañuy wax ne eggale dara mu jaar ci sa bët wala say nopp wala mu jaar ci sa gémmiñ, bu àggee ci boole gi sa koor yàqu na. Ndax bu ci àggee ñaareel génne ko day jafe, donte am na ñuy wax nag ne soo ko génnewaatee koor ko du yàqu, waaye ñaareel loolu àgg foofu génnaat day jafe. Moo tax yu mel noonu dañuy sant nit ki tuufu na koy def guddi, ndax bu tuufoon guddi bu demee ba ci digg bëccëg mu yëg ko ci boleem it du wàññi dara ci léegi, ndax jamono yi ñu ko def moom sañoon na ko def. Waaye bu tuufoo bëccëg nag yëg ko ci xalqaam ci masabu Malik, kooku bis booba kooram yàqu na, da koy war a fay. Donte moo ko tey nag fay rek ci war moom, waaye dañuy jàpp ne kooku yàqu na, day àggale bis bi te du tee dana ko fay. Loolu mooy mazhabu Imam Malik rahimahullahu taala wa radiya anhu.
Mbokk mi day laaj mu ne lan mooy atteb koo xam ne dafa am lu ko rawoon ci weeru koor wi weesu fayu ko ba weeru koor weneen wi duggaat.
Waaw, bu fekkee ne ngant la nga xam ne bi koor gi jàllee bëggoon na koo fay xëy na, waaye am ay ngant ami wéradi wala tukki ba weer koor ñëwaat tax mënu koo fay, bu koor gi jàllee day fay rek na bis yu toll woon mu fay bis yu toll noonu. Bu fekkee nag ne ngant amul waaye ak càggante la, moom moo sàggan fayu ko ba Ramadan dellusiwaat, bu jàllee buy fay bis bu nekk day joxewaale ab mudd, dana joxewaale 625 grammes ci ceeb, mooy liibar ak xaaju genn wàll liibaru ceeb bis bu set dana ko génne joxe ko muy fidya boole ko fay bis yooyu.
Mbokk mi day laaj mu ne lan mooy atte bu woor 6 fan ci weeru korite, ak ndax 6 fan yooyu nit ki mën na ko woor yéene waale ci fay bor bu mu amoon ci biir koor gi.
Waaw, 6 fan yi koor ko day woor ko sunna la, lu ñu sopp la boog laa bëgg wax ci masab Malik. Donte masab bi day wax ne sib nañ ko, waaye sib gi nekkul mutlaq. Sib nañ ko ci koo xam ne da koo sësale ci ayit ba noppi jokkale bis yi te fësalu ko wan ñëpp ne dama woor te doon ku ñu roy. Ñaare kooku la ñu wax ne sib nañ ko ci moom. Yow ngay doon ilimaan ji wala kilifa dëkk bi, ñu waree rek ci suba sa nga umaat, ñëpp xam ne umaan nga, nga xam ne da nga koo fësal. Ñaareel ba it da ngaa jokkale bis yi 6 fan yëpp da nga ko warandoo. Loolu moom ci masu bi dañ koo sib. Waaye bu fekkee sart yi benn manqué na ci, Maanaam yooyu dajewul rek nit ki sañ sopp nañ mu woor kon man sa ko woor tasaare ko wala bañ koo ak te bañ koo sësale. Bu dee nit koo xam ne du ku ñu roy nag moom nu mu ko wooree baax na, ndax kooku dañuy xam ne da koo def ni mu ko bëggee rek, waaye du roy teef. Manis na ko boole ak fay. Ci mazhab bi dañuy wax ne nit ki mën nay fay yéene wala ci nafila. Day mel ne Shawwal lañ bëgg ku ci woor 6 fan, yow amee nga borob 6 fan ci korite, booy fay bu weer bu koor gi jeexee yéeneel fay te yéene waale ci 6 fan yi yooye nga ñu santaane nga woor, insha allahu taala da nga am yëpp. Bare woon na ci gaañu baax yi sax dañ daan wax ne borob koor dañ daan yéene di ko fay ci al ashrul awail min shahri dil hijja, fukki fan yi jiitu ci Tabaski, nga xam ne dañuy wax ne bëccëg yooyu ñoo gën ci àdduna, dañoo bëgg lu baax lool koo cee def. Am na ci gaañu baax ñu wax dañuy wax ne dañ daan nekk ba bis yooyu ñu fayaale ci seen bori koor, waaraale ci bis yooyu. Kon mënees naa boole fay ak naafila. Ni ki nga xam ne boo ñëwoon ci jàkka ji amoon yéene def tahiyatul masjid, fekk ñu taxawal julli, mën nga ko ci yéene, waaye da nga am tahiyatul masjid am farata ji. Kon naafila léeg-léeg farata yu bale ko. Kon mënees naa fay farata yéene wala ci naafila insha allahu taala.
Kii day laaj mu ne li ñuy tuddee jotu mooy lan, ak kafaara mooy lan, ak kan la war?
Jotu moom am mudd lay doon, am mudd liibar ak xaaju genn waa liibar ceeb bu dee fi ñu nekk ñun fii. Nit ki di ko joxe ci bis boo xam ne da koy fay, day fay bis bi bu noppi joxe ko. Kim war mooy jigéen juy nàmpal, ragal ne bu wooree doom ja loru, sañ naa dog di nàmpal doomam, bu jàllee ba doom ja fer wala doom ja dëgër muy fay. Te bis buy fay nag bis bu ne day joxe waale mudd boobu, kooku fideetu la. War na it koo xam ne wax nañ ko léegi daa sàggan ci fay borob koor, koorub daaw la amee woon borob fayu ko ba Ramadaan ñëwaat te sàggan a ko waral. Bu Ramadaan bi jeexee buy fay bis bu set dana joxe waale mudd boobu, kon fideetu boobu. Ñooñu daa war ci ñoom, jigéen ji nàmpal ak ki sàggan ba Ramadaan dellusiwaat. Sopp nañ ko ci nag koo xam ne woor wëratu ko ngir wéradi wala ngir ak mage wala ngir yor jàngoro wala ngir ak wéradi, ba tey lay dugg wéradi aw mar, maanaam mag moo xam dafa jeex mënatut a woor, koor wàcc na ko, kooku sopp nañ ci moom bis bu set mu joxe mudd. Nit ku yor wéradi goo xam ne mënta ànd ak koor, nga xam ne docteur yi xam te jub xamal nañ ko ne wéradi gi mënta ànd ak koor jenn jamono, kooku koor da koy wàcc, kooku it sopp nañ ci moom bis bu set mu joxe mudd. Ak ku yor aw mar woo xam ne dañ koy wax ne mënoo toog ñaari waxtu naanoo, nga xam ne waxtu yëpp moom mënta toog ñaari waxtu naanoo, kooku it koor da ko wàcc, ndax loolu xeetu wéradi la. Bu fekkoon nag day koo xam ne daa mën a woor jamono sàngam, masalan day doon koo xam ne jamonoy tàngoor du mën a woor, waaye bu dee jamonoy sedd mu mën a woor, kooku bu Ramadan dikkee dajeeg tàngoor day bàyyi, bu sedd bu dikkee mu fay, kooku du joxe dara moom. Waaye ki nga xam ne nag amul benn jamono bu mën a woor, du tàng du sedd, benn jamono la mënta woor, kooku koor wàcc na ko. Waaye moom nag sopp nañ ci moom bis bu set na joxe mudd boobu. Manis na ko joxe sax boo xëyee wala nga nekk ba weeru jeex nga joxe ko. Boo koy joxe it nag mudd bu ne kenn nit la, mudd bu ne kenn nit, waaye dee su ko joxe lu jiitu Ramadan di ñëw, ndax dañuy tere jaamu gi wëragula ma rek nga di ko def. Kon barax lu xaaj rek mu ne man kat xam naa doo mën a woor, naa jël mudd yi joxe ko léegi, loolu dañ koy tere, loolu dee su ko def. Faaw day nekk ba mu tàmbali mu naf bis bu set mu joxe, wala mu nekk ba weer yu jeex mu dajale ko joxe ko, te bu koy joxe mu jox ko par kenn, mudd bu ne mu jox ko kenn nit.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii day laaj mu ne lan mooy li'tikaaf ak yenn atte la am.
Ak xam naa mel na laaj bi desoon na. Kafaara.
Waaw, kafaara, waaw.
Kafaara moom ay daan yu mag la yoo xam ne mi ngi doon leel 60 miskin ku de nga jox ko mudd boobu, wala ñaari weer nga woor ko toftale ko ba jaam bi am, wala goreel jaam. Ñett yooyu dañuy tànnloo nit ki bu ko ci neex mu def ci bu dogee benn bis ci Ramadan te tay ko ci anam gii, mu dog ci lekk wala naan wala jaxasoo soxnaam wala génn maniyu wala firi yéene ji mu yéene woon.
Jekki-jekki ne yéenatuma woor, donte lekku naanu, waaye yéene firi na yéene ji. Juróom mbir yi ku ko def ci bëccëgu Ramadan te ba nga koy def ci sa coobare la, kenn géttanu la, yaa ko tey bëgg a xotti war may Ramadan ak ñàkk a teg fenn weeru Yàlla bi moo tax, kooko benn bis boobu dana ko fay. Bu ko doy koor ga yàqu, dana fay bis bi ba noppi kafaaral bis boobu nag. Bu koy kafaaral, benn mu leel 60 miskin ku ne benn muddu, wala mu woor 2 weer yu toftaloo, wala ba jaam jaam mu goreel jaam. Ñett yooyu mooy tànn bu ko ci neex mu def. Donte nag joxe ñam wi lañ gënal ci masab Malik, joxe ñam wi lañ gën a taamu ci masab bi, waaye yooyu bu mu ci def baax na. Loolu benn bis bu nekk nag lay def loolu, benn bis bu nekk. Kon ku Ramadan bépp ku ko dogoon te tey ko, fanweeri kafaara moo lay war, fanweeri kafaara moo koy war. Kon loolu it bokk na ci li ma ta bàyyi xel loolu. Bu fekkoon nag daa dog ci kaw ngànt wala mu jàppoon ne yoon may na ko mu dog, ñooñu dañuy fay waaye duñ kafaara. Waaye kafaara ki muy war mooy ki mu wax nii: lekk wala naan wala jaxasoo wala génne man yu wala firi yéene la def, te bi mu koy def moo ko tey, ci coobareem la, kenn forcé wu ko ci, amul benn lay wu mu ko teg, xanaa ñàkk teg fenn Ramadan rek la. Su boobaa nag kafaara dina ko war ci bis bu nekk ci loolu ñu wax.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii day laaj mu ne lan mooy li'tikaaf ak yan atte la am, ak jigéen nan lay defee li'tikaaf?
Li'tikaaf ak jaamu Yàlla la goo xam ne dañoo wax ne min nawaafilil xayr, jaamu Yàlla goo xam ne taxoog jàkka ak koor. Ki koy def jàkka lay nekk ba ba muy jeexal, day dëkkee woor bëccëg yi, day dëkkee woor bëccëg yi. Góor mën na koo def, jigéen mën na koo def. Liñ ci sart rek mooy nga yéene ko te doon ab jullit te xàmmee. Gone sax mën na ko def, waaye noonu gone ko xàmmee. Waaye ci koor lay àndal, ci biir jàkka lañ koy defee. Jàkka ji day nekk jàkka joo xam ne ku bëgg a julli mën a ñëw julli. Bu mu doon jàkka ju ne ci biir kër nga moom jàkka ji, nga xam ne da ngay tëju balaa kenn dugg ci jàkka ji nga ubbil ko kër gi mu door dugg. Bu dee jàkka ju mel noonu kenn du fa defee laatikaaf. Laatikaaf nag jaamu Yàlla gi la fa nit ki def mooy julli, jàng alxuraan, tudd Yàlla. Yooyu la ñuy def. Dañuy wax ne yeneen xeet yi di yër téere xam-xam wala ngay bind alxuraan wala dañ koy tere, ndax dafa mel ni luy fóot ab xol, di sellal ab xol, di la yéege jaamu yooyu lañ ci bëgg. Kon mooy xeeti sikkar yi, jégalu Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak di naafile julli yi, jàng alxuraan, loolu la ñuy bëgg booy lixtikaaf nga di ko def. Kon doo fa nekk di yër téere xam-xam wala ay masalay xam-xam, doo fa nekk di bind kaamil wala ngay bind leneen. Kon lixtikaaf li gën a néew nag ñu bëgg mu doon ko mooy 10 fan. Ci masab bi dañuy wax ne sib nañ mu yées 10 fan, sib nañu mu ëpp weer, waaye li mënta ñàkk mooy 24 heures, mooy bëccëg ak guddi. Donte li gënoon mooy ni ki bëgg a def lixtikaaf buñ ne suba gaawu la bëgg a lixtikaaf, tey jii balaa jant bee so mu dugg ci jàkka ji, fanaan fa, yendu fa suba ba jant bi so, bu dogee door a génn. Loolu mooy benn bis, loolu mooy li mënta ñàkk àllaqal. Waaye du tee nag bàyyi woon ba njël mu door dem jàkka ji dana wér, waaye li gën nag mooy jant sooye ko fa, waaye du doon bëccëg kese moom. Loolu mooy lixtikaaf, jaamu Yàlla gu am solo goo xam ne yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam mosu ko bàyyi ba ni mu génne àdduna. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu mosu ko bàyyi. Ramadan 10 fan yu mujj yi da ko daan lixtikaaf, royee ko ci yonent alayhi salaatu wasalaam. Kon lu baax la, yu am solo la. Cheikh Mamadou Mourtada radiyallahu anhu bokk na ci ñi ci fesoon lool, fonkoon ko lool. Kon jaamu Yàlla gu am solo la goo xam ne góor mën na ko def, jigéen mën na ko def. Waaye jigéen ji nag bu koy def moom faaw da ci am ndigalul borom këram, ndax ci nawaafilul xayr la bokk. Te naafila jaamu Yàlla goo xam ne naafila la ci jigéen, jigéen sañu koo def ci lu dul ndigalul borom këram. Faaw kon borom këram digal ko ko mu door koo sañ. Loolu mooy aju ci loolu.
Kii day laaj mu ne lan mooy àtteem naafile yi ñuy def ci weeru koor?
Xëy na bala maa ñëw ci tontu boobu, bàyyiloo xelit ne kuy lixtikaaf it nag boo xasee dugg jàkk ji dootoo fa génnaat, illa li xaajatil insaan, xanaa soxla wanag. Te it boo soxlaa wanag, wanag wu la gën a jege ca nga war a yem, boo defee dellusiwaat jàkk ji. Kon du génn, même boo amoon am mbokkam mu faatu, bu génnee jàkk ji dem ca rob ba lixtikaaf ba yàqu na.
Moo tax dañuy wax ne bu doon fan yi ngay lixtikaaf ajjuma da cee bokk, te yow ajjuma war la, ci jumaa ja ngay dem. Jàkka joo xam ne kenn du fa julli ajjuma doo fa sañ a lixtikaaf, ndax boo fa lixtikaafee bu ajjuma jotee da ngaa war a génn, te boo génnee lixtikaaf ba yàqu. Koy bàyyi xel loolu. Bu dee taraweex nag moom, taraweex mooy naafile yi ñu def ci guddi koor la siiwee, waaye naafile guddi xiyaamul layl dañ koo sopp. Ramadan nag da cee raw. Loolu ñu def moom lu ñu sopp lool la. Yonent bi alayhi salaam daan na ko def ci njëlbéenam ci jàkka ja, ba nit ña baree mu toog këram di ko fa def. Jamono yi Seydina Omar ci la nos jàkka ja, wutal leen ilimaan ñu leen di jiite. Wuute am na ci nag rakkaa yi, waaye li nga xam ne soxna Aysa nee na radiyallahu anha, yonent alayhi salaam mosu ko bàyyi ci Ramadan ak lu dul Ramadan, mooy 10 rakka ak sawa witar. 10 rakka ak sawa witar nga xam ne mi ngi tàmbali ginnaaw gee gu wér, ginnaaw gee ju wér juñ julli ci waxtoom. Buñ boole woon timis ak gee, du tax nit ki saña ngir ngànt, du tax nit ki saña daal dem rek tàmbali naafila. Faaw da ngeen ne bu waxtu gee jot ba safa faddu gee jot, soo jullee gee ba noppi ci la ñuy door saña tàmbali naafila bi. Kon la fa tàmbali ba fajar nag foo ko fa defee baax na. Li ci gën it mooy def ko ci kër yi. Bu fekkee ne jàkka yi am nañu fa nekk, bu kilifa yi tànnee ay nit yóbbu leen ci jàkka yi ñu am ku leen di jiite, nga xam ne ñi nga xam ne mënuñoo jullil seen bopp ak ñi nga xam ne seen yitte demewul noonu, seen pas-pas dëgërut, buñ antu nit duñ julli, ñooñ ñoo war dem ci jàkka ja. Waaye ñi nga xam ne ñëpp mën nañoo jullil seen bopp te seen pas-pas dëgër, dañoo bëgg ñu toog seeni kër jullee ko fa. Dañuy bëgg it ci biir taraaweex ñu dégtal ci alxuraan yëpp nit ñi di ko dégg. Moo tax ku mën alxuraan di ci jàng alxuraan, nga xam ne balaa koor gee jeex alxuraan yëpp àgg, loolu bokkut liñ ci taamu. Waaye nag du ci sax, ku man lixlaas dong ak fatiha mën nay naafila 10 rakka ak ñaar yëpp, 10 rakka ak sawa witar ci fatiha ak lixlaas mën na ko def. Waaye ku man alxuraan nag di ko def ci alxuraan mooy li ñu gën a taamu.
Jërëjëf. Kii day laaj mu ne ndax kon jigéen mën na koo teewe?
Jigéen mën na koo teewe ci sartu ak lu yëngu te ànd ak ndigalul borom këram. Donte nag moom jigéen ñi na xam ne julli ca këram moo gën ci moom mu jullee ci jàkka ji. Farata sax jullee këram moo gën ci moom. Yonentu alayhi salaam noonu na laa tamna'u nisaakum masajida waaye wa buyutuhunna xayrun lahun. Bu leen tere jigéen ñi jàkka yi buñ bëggee ñëw, waaye nag nañ xam ne seen kër yi moo gën ci ñoom. Kon ku bëgg a julli si ngir xëy na am yéeney déglu alxuraan bi, te xëy na bu dee ci kër gi du ko mën a def, dee su ko ko teree bu melee ni lislaam melloo jigéen ci muur awraam, bañ a yor ay takkaay, téye kàddoom, bañ a jaxasoog ñu mu war a jaxasool. Subaa nag mën nañoo teewee julli gi, ànd ci julli gi moom insha allahu taala.